Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seeni sant. Djibril Badji, bokk association Kaay Jàpp Ci, nekk le chargé de communication, di wax ci turu présidente bi Khady Thérèse Tall bu association Kaay Jàpp Ci. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, ñiy tàmbale waxtaan bi ci bismillahi rahmaani rahim, ñaan Yàlla yëggale ko ci alhamdulilah rabil alamin. Di leen wax ni nag wax yombul, su ma juumee ngeen jéggal ma ko rek ci kàddu yi nag. Bon, en fait, li waraloon ma jël kàddu gi tey, c'était juste pour wax ci événement bi tey bi muy arbre de Noël bu association Kaay Jàpp Ci organisé. Association Kaay Jàpp Ci bi association de groupe de jeunes la yu dëkk HLM 5 ci quartier bi, basé garage Guédiawaye. Taxawal ko depuis le 10 juillet 2013 ngir dimbali xale yi nga xam ne seen parents seeni ginnaaw, seen loxo jotul seeni ginnaaw noonu. Ba tax na ñu koy teg chaque année. Année yi passé jotuñu ko woon teg ndax feebar bi Covid 19 bi. Année bii nag sunu borom dimbaluñu ba ñu teg ko, taxawal ko ci ndimbalug ay partenaires yu bëri yu ñuy jàppale boo war a tax ñu mën ko tegal. Ki ci mel ni monsieur le maire Papa Diop, moom ñu ngi koy gërëm di ko sant, madame le maire Seyni Bey, monsieur le maire Cheikh Mbaye, monsieur le maire Abdourahmane Diaw Tex, monsieur le maire Cheikh Mbaye wax naa ko, monsieur le maire Abdourahmane Koppe wax naa ko ak Tex. Ñoom ñoo ci jàpp ba lii tey ñu mun ko taxaw. Lu waral lii nag mooy dañ dëkk ci quartier boo xam ne da ngay gis am xale yoo xam ne seeni parents am nañu les moyens yu ñu leen jëndalee cadeau, am ci ñoo xam ne seen parents amuñu les moyens yu ñu leen jëndalee cadeau. Léegi cette inégalité boobu la ñu bëgg combattre, de sorte que ñu taxaw lii pour xale yooyu nga xam ne seen parents yi amoon nañu yéene offrir leen cadeau comme yeneen xale yi, mais seen loxo daa jotul seen ginnaaw. Ñun association Kaay Jàpp Ci ñu mottali boobu yéene. Moo waraloon bii nag. Du bu njëkk ñu koy doog a teg, yàgg nañ ko teg nag, yàgg nañ ko teg, mais bii daal daf ci doon boo xam ne nii daf ci gën a ràññeeku, ndax dañuy jublu ci échéance électorale yoo xam ne nii bari na ñoo xam ne demoon nañ leen seeti, ñoom dañ yaakaar ni juste dañ jug profité ci opportunité bi nii pour inviter leen nii, comme ñu ko ñeneen ñi di xalaatee nii rek. Dañ naan élection la, instant bii nii maire yëpp lee ñu soxla, donc bu ñu demee rek dañuy am lu ñu bëgg, alors que xamuñu bi exactement lan moo ko waral. Ñun association bi, c'est une association apolitique. Lépp lu ñuy def rek génnee nañ ko ci cadre politique. Dañuy def te Yàlla tax, dañuy dimbali te Yàlla tax. Boo déggee ñu ne pour les enfants démunis, mooy ñi nga xam ne wax naa ko léegi, ñi seen parents seen loxo jotul seen ginnaaw, looloo war a ñu teg ko, mais bokkul ak dara loo xam ne politique la nag. Mais luñ naan nii nag, fecc lii bu leexee ndey jaa jàpp ci mbagg ba, ndax ñun ak ñun rek duñ dem, ndax ñun ay jeunes lañ, am na ñu ciy liggéey, am na ñu ci dul liggéey. Boobu ba léegi ñooy jël suñu poste di ci def, mais dafa rafet tamit ñu dem seeti ñoo xam ne ce sont de bonne volonté, ñoo am les moyens mën a jàpp ci affaire bi, bokk ak ñun gis-gis, bokk ak ñun jëmukaay, ñu mën a jàpp ci événement bi ba lii mën a taxaw tey. Ñu leen di gërëm di leen sant, di gërëm tamit télévision bi, koy gërëm di leen sant, ñoom it seen taxawaay rafet na lool.